Mbokk internet IYAT TV, nuyooti nañ leen comme niñ koy defee jamono bu nekk, di ñëw ak yéen ci jàngat yi nga xam ne ñu ngi koy def jamono bu nekk. Tey ñu ñëw bëgg leen a indil li nga xam ne moom mooy invitation bi nga xam ne Macky Sall wax na ko, jox na ndigal ki nga xam ne mooy ministre de l'Intérieur, muy Antoine Diome, ngir mu notifier ñi nga xam ne ñoom ñooy opposition bi ay invitation yoo xam ne dina leen ko invité ci feetu bi nga xam ne moom mooy feetu indépendance, muy 4 avril, war a am suba incha Allah. Ci lañ leen bëgg a ñëwal, defal leen ci benn jàngat bu ndaw rek, wax leen ci li nga xam ne mooy seen sunu xalaat, aussi tamit xaar ci li nga xam ne mooy seen xalaat yéen tamit. Li nga xam ne nag moom la ñu bëgg a njëkk ñëwee mooy Macky Sall dafa nekk koo xam ne homme politique la bu ñuy wax jamono bu nekk naan génie politique. Daanaka du ñu ko teg ci li nga xam ne moom mooy politique de développement, mu ci indi ay solution wala muy indi ay création yoo xam ne buñ ci basé woo li nga xam ne te mooy li ñuy wax politique de développement, dinañ ci am satisfaction. Waaye li ci ëpp li nga xam ne moo tax ñuy wax naan seeni politique, dañuy gis ne moom daal jamono bu nekk bu ñu eggee ci li nga xam ne moom mooy défendre ses positions, bu ñu eggee ci li nga xam ne moom mooy défendre ses intérêts, du ci xaar ndax kii opposition la bokk, ndax kii pouvoir la bokk. Te lépp li nga xam ne tamit mi ngi koy def, du ñu mën a jàpp ne dafay sóoraale intérêt réew mi, mais dafay jàpp li nga xam ne moom mooy son intérêt personnel. Ngir tamit li waral ñu ñëwee foofu mooy dañu mas a toog depuis 2012 ba jamono bi nga xam ne moom mooy 2023, ay fête jaar fi, mosuñu gis benn yoon kii di Macky Sall toog benn jamono rek mu ne dafay invité ñi nga xam ne ñoom ñooy opposition bi pendant 12 ans ngir ñu feete li nga xam ne moom mooy fête de l'indépendance. Gis nañu aussi tamit bi nga xam ne amoon na ci 2022 bi, ba ki nga xam ne moom moo nekkoon Barthélémy Dias, nekk maire de Dakar, doon ci sax maire que ni man maa nekk maire de Dakar, donc bu ñuy amal li nga xam ne moom mooy fête 4 avril, waroon na ma cee bokk, waroon nañ ma cee boole, te gisul ne moom boole nañ ko ci. Kon buñ demee ba jamono bii nga xam ne egsi nañu ci, nga xam ne réew mi am na tension, nga xam ne réew mi aussi tamit jamono yi yëpp ñi ngi dund ci benn menace boo xam ne daanaka ñun ñëpp teg nañ ci suñu bët. Jàppoon nañ ne événement yi fi jàll du fi jàll, te li nga xam ne moom mooy ay jéye du fi am. Ci contexte boobu Macky Sall jaare ci ne dafay invité ñi nga xam ne ñoom ñooy opposition bi. Kon nañu xool lan moo nekk ba tey ci ginnaaw. Defoon na ko jamono yële ci ginnaaw bi nga xamee ne équipe nationale du Sénégal gagné woon nañ coupe bi, ñu taxaw ne dañuy invité ñi nga xam ne ñoom ñooy opposition bi. Ginnaaw bi tamit kii di Ousmane Sonko nga xam ne moom mooy chef de l'opposition ñëwu ca woon, teewul ginnaaw ba tamit waxoon nañ ci lu nekk. Waaye ñi nga xam ne demoon nañ fa sax, gis nañ ne àq ji nga xam ne moom lañ leen la waroon a jox dëgg-dëgg joxuñu leen ko, lu dul que rek gis nañ ni nuyoo nañ ak président, après fa la wax jaare ñu teg leen fañ leen teg, ñu toog ñu fàtte leen fa. Bi nga xamee ne joueurs yi egsi nañ ba ñu leen nuyoole, ba nga xam ne ñi ngi présenté trophée bi, gisuñu seen benn taxawaay boo xam ne jox nañ leen ko ca, du kàddu gu ñu jël, du benn joueur boo xam ne sax nuyoo na ak ñoom. Donc loolu muy loo xam ne lu doy doy waar la. Kon bu ñu ñëwaatee ba egsi ci contexte bi nga xam ne daanaka jàppoon nañ ne réew mi dina tàbbi ci jéeya, ba waral yenn entreprise yi bindoon seen ay client ngir wax leen ne leen dañuy suspendre seeni heure de travail. Aussi tamit ñu anticiper woon li nga xam ne ñoom ñooy fête yi nga xam ne moo waroon a démarrer le 31, commencé ko le 28 ngir projet Ousmane Sonko. Kon buñ ñëwee ba jamono bi ñu bëgg ñi nga xam ne ñoom lañ doon jàkkaar lool di tojante bopp, di ñàkkoon a am li nga xam ne moom mooy jàmm ci seen biir. Ndax buñ nee jàmm nag, mooy nit ki nga koy bàyyi muy exercer li nga xam ne loolu la ko loi may ci réew mi. Waaye gisuñu loolu mu koy ñu koy amal, waral tamit ñu bari ci ñoom ñu jàpp leen tey ñu féete ci biir kaso bi. Donc buñ ñëwee ba egsi ci lii, jàpp naa ne buñ nee leen yéen dañoo bëgg ngeen ñëw ñu ànd feetu li nga xam ne mooy troisième mandat, wala maa ngi juub sax, bu ñu taxawee ne leen dañoo bëgg ñu feetal li nga xam ne mooy 4 avril, waroon nañu taxaw wax leen ne leen kat ñun mënuñu. Te yaakaar naa ne it noonu lay demee, ndax it ci source yi ñu jot a am mooy que ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Yewwi Askan Bi, opposition bi nag yaatu na, rëy na, waaye daanaka buñ naan opposition de vrai mooy Yewwi. Donc comme Yewwi Askan Bi la nag, jàpp nañ ne dinañu exiger li nga xam ne mooy libération yi nga xam ne moom mooy libération les détenus politiques. Waaye selon ñun tamit, suñu gëm-gëmu bopp, bu ñu jëlee ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, dégg nañ keroog mi ngi wax ne fête bi nga xam ne moom mooy feetu indépendance, di wax ne kii di président Macky Sall, d'ailleurs moom sax moo ñu ko njëkk a annoncé ne jàpp na ne Macky Sall li mu bëgg mooy invité leen, waaye moom du ca teew. Waaye nag man sax dama naan lan mooy feetu indépendance? Ñun est-ce que am nañu indépendance ba di koy feetewu? Waaye man position bi ma ci mën a am du bokk ak bi ci Ousmane Sonko mën a am, parce que tamit Ousmane Sonko dafay chercher ngir doon institution ëllëg, ngir jiite réew mi. Te it bu jiitee réew mi, moom mooy taxawee loolu nga xam ne moom mooy fête googu, mooy fête de l'indépendance. Donc kon du moom du lu muy minimiser, ndax tamit bu ko minimiser tey, bu ëllëgee moo ko war a taxawee, ndax fête nationale la, feetu réew mi yëpp la. Te it guñ ñu imposé la bañ nangu ko tey, bu ñu taxawoon rek ne duñu ko nangu, wala bu ñu taxawoon rek tey ne duñu ko feetu, mën nañu cee dégg leneen ak leneen. Donc kon dañu koy nangul moom Ousmane Sonko, donte que moom mooy meeru Ziguinchor te foofu la koy defee ci li ñu xalaat, ndax bi nga xam ne mooy bi fi jàll bi weesu, foofa la ko defee woon, ndax moom mooy premier magistrat de la ville de Ziguinchor. Donc moom moo fay taxawee loolu nga xam ne moom mooy kii bi. Waaye li nga xam ne moom la ñu bëgg indi comme ñun suñu xalaat mooy ki nga xam ne moom mooy, wala boog ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Yewwi Askan Bi, seenu dem wuy ji li nga xam ne moom mooy invitation bi nga xam ne Macky Sall invité na leen ko. Jàpp naa ne ci sama xalaatu bopp lu war a mën a nekk la. Ci naka lay nekkee mooy ngir dindi tuuma, donte que léegi li ma wax ne balaa moo nekk dañoo waroon a exiger li nga xam ne mooy libération des détenus politiques, ngir tamit bari na ñoo xam ne ñi ngi ci kaso bi, ñoo xam ne ay détenus politiques lañ. Waaye de toute façon bu ñu leen bu fekkee ne nangul nañ leen loolu ba libéré ñi nga xam ne ñoom ñooy détenus politiques yi, waroon nañoo mën a dem wuyu ki nga xam ne mooy Macky Sall, sans autant que wuyu Macky Sall en tant que personne, mais tamit wuyu peuple sénégalais bi rek, wone ne ñun kat invité woon nañ ñu jamono bële ci kan ba dem nañ, invité waat nañ ñu bi yoon ñëw nañ. Kon problème bi di ci ñun, waaye ci ki nga xam ne jamono bu nekk moom mooy wax ne moom mooy défendre la démocratie, te jamono bu nekk ñuy gis ne moom mooy salfaañe démocratie. Kon kooku jàpp naa ne bu ñuy duut baaraam, moom lañ ko war a duut baaraam. Te it jàpp naa ne woote gi nga xam ne mi ngi koy woote sax da dul dëgg ci moom, dafa dul dëgg ci moom, ngir jaxase lii nag peuple bi la, ngir jaxase lii nag ñi nga xam ne ñooy opinion nationale et internationale, que ni ñii kat fonk ñu ponk yi nga xam ne ñoom ñoo taxawu dëkk bi, wala ñoom la waa dëkk bi gën a fonk, ñoom joxuñu ko cër. Tamit yaakaar naa ne ndax li tax ñu wax loolu tamit, gis nañu bi ñu invité opposition bi jamono bële ci li nga xam ne moom mooy kan ba bi ci Ousmane Sonko demul, lu ne dégg na ko, bëggul Sénégal ak def na leen lu ne wax nañ ko ko, waaye à la fin gis nañ la mu doon la taxoon muy def. Kon bu ñëwaatee fii, da ngay xam ne invitation booba du woon ngir invité rek Ngir bëgg réew mi, mais invité ngir jaxasale ak askan bi. Léegi sànni naa ko bal bi, dañu xool ba xam naka lay def ak bal bi. Donc invitation bi, loolu lañ ci jànge. Ñu ngi ci xaar nag opposition bi, ñoom tamit ñu wane ci responsabilité bu mat sëkk. Piège bi nga xam ne kii di Macky Sall ak ministre am di Antoine Diome sànni nañ leen ko, bu ñu leen jàpp mukk ci biir piège boobu nga xam ne ñu ngi leen koy piéger. Donc loolu mooy li nga xam ne moom la ñu indi woon. Di sant, di gërëm, di joxe di daje beneen.